Ah, sama gars yi, ñu ngi leen di bigee, di leen siyaar. Ñoo dellu si waat fii si beneen lëben ak si beneen rubrique entre Gris Bordeaux, Balla Gaye, revanche bi. Dugg suuf tinel li seeti gars yi, ñu xool combat bi lu muy joxe. Eh, sama caméraman bu ñaal bi, let's go, yow topp ma. Maa lay bëggee. Gris Bordeaux, Balla Gaye rek.
Ah.
Revanche bi.
Maa ngi ci Balla.
Yaa ngi ci Balla. Ah, premier combat bi, gis nga ni mu demee.
Waaw, métti woon na ah. Si métti woon na quoi, mais yaakaar naa ni moom Balla dina jël ndam bi quoi.
Si Balla yow nga féetee.
Waaw, ci Balla.
Gris Bordeaux, Balla Gaye, boy. Gris Bordeaux, Balla Gaye.
Ne ko man Balla Gaye laa.
Balla Gaye.
Balla Gaye.
Premier combat bi, gis nga ni mu demee.
Ah, gis naa ko nu mu demee moom. Balay daan.
Balla daan.
Waaw.
Ah, Gris bi mer na de.
Ah, bu meree sax def dara. Ah, ko man.
Yow si Balla nga
koy nax daan ko. Si Balla laa féetoo, mooy suma mbër. Moo may daan.
Yow da ngay daw. Gris Bordeaux, Balla Gaye, revanche noo gisee?
Supporteru Balla Gaye, revanche ak kan?
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux.
Waaw.
Non, loolu mënul dem.
Mënul dem.
Non, wóorul, wóorul.
Wóorul.
Wóorul gain.
Li tax loolu?
Non, Fass amatul kii gain, mais la ñu nooyee tuuti ba si kanam am yeneen mbër yu bees yaa gën a xam, waaw.
Ah, Gris jëlaat Balla de.
Kan?
Gris moo jëlaat Balla.
Non, na bàyyi mu seede, garaawul.
Revanche kon noo gisee mu annulé ko?
Moom na nga annulé quoi, moo gën quoi. Waaw.
Eh Gris, déglu sa supporter yow. Let's go.
La si moom. Waaw, ndax Gris dafa mel ni combat bi passé, maanaam da nga xaw a ragal daal. Waaw, mais bii, mais revanche bi daal, man sama xam-xamu làmb, yaakaar naa Balla dina si génn.
Dina si génn.
Waaw.
Mais premier combat bi, gis nga ni mu demee woon.
Premier combat bi noonu la mën a demee, ndax Gris Bordeaux dafa xaw a ragal. Dafa xaw a ragal. Waaw, man nag Modou Lo mooy sama mbër.
Modou.
Waaw.
Yaa ngi si Modou.
Modou xare.
Yaa ngi si xale bu dangereux, père.
Ah.
Yaa ngi ci boy bu dangereux.
Mooy sama mbër.
Man daal xam naa, yaakaar naa ne mooy 6 et 9 rek.
6 et 9.
Waaw, macha Allah, ñoom ñaar ñëpp xam nga. Liggéey nañ te am nañ taxawaay bu baax. Waaw, am naa yaakaar daal moom du yomb daal moom. Waaw.
Féetewoo fenn si benn côté?
Non, man moom maa ngi woon ci Balla, waaw. Waaye nag du tee ma wax dëgg ji quoi.
Yaa ngi woon si Balla, waaye du tere nga wax dëgg ji. Wax ji nga wax dafa xóot de.
Ah, dara. Waaw.
Mais premier combat bi, gis nga li Balla def.
Gis naa li mu def, waaw.
Mais deuxième am nga si yaakaar?
Deuxième bi am naa si yaakaar, ndax Gris moom faaw mu joob loo xam ne mooy loolu. Te du yomb quoi. Waaw, moo tax daal mooy loolu.
Gris, Balla Gaye, revanche bi.
Gris, Balla Gaye. Man de Balla la àndal de.
Balla nga àndal. Premier combat bi seetaan nga ko?
Waaw, seetaan naa ko.
Gis nga nu mu mel?
Gis naa nu mu mel, waaw.
Et deuxième bi, loo si xalaat?
Loo si xalaat ba Balla la koy daan, billaahi.
Combat bi na am xeex wala doo am xeex?
Waaw, dina am xeex, ndax Gris day bëgg a xeex, Balla da koy bëgg a wan ne moo ko man, yaa ma gën a xam comme daf.
Mais kon combat bi dina neex.
Waaw, dina neex kay. Waaw.
Maa leen Yow loo gis?
Balla Gaye. Non, li ma gis, ku ne mën a daan sa borom, xam nga Balla Gaye daanoon na ko. Ah, mais itam Gris mun na koo daan de, mun na koo daan de.
Mais premier combat bi seetaan nga ko, gis nga li si am?
Waaw, seetaan naa ko kay. Non, gis naa comment ni mu demee itam. Waaw. Mais bii moom, ah, mun def surprise de, Gris mun na koo daan de. Ah waaw, man boog sama xalaat.
Sa xalaat.
Waaw, man loolu laa.
Foo féetee?
Ah, man ci ñoom ñaar laa féete.
Que le meilleur gagne daal.
Waaw, que le meilleur gagne, kenn nekkul sama mbër. Waaw, benn mbër rek laa am, muy Siteu.
Déggal loolu.
Waaw.
Tarkindaa bi.
Tarkindaa.
Maa lay bëggee di la siyaar. Ah, tarkindaa bi nee na ko nii la koy defee, xoolal tarkindaa. Ah, tarkindaa bi. Koo koy xale jàmm gën gi Siteu. Siteu, maa ngi ñëw seet si la, Siteu. Siteu, xaar ma. Siteu, dinaa ñëw seet si la.